Waaw, ndax maamam li ko dese bariwul, te maamam am na presque 81 at. Maamam a ngi doxa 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 dox, boo gisoon maamam danga koy yërëm. Wallaahi, boo gisoon maamam tey jii danga koy yërëm. Waaw, maamam dox naa doxa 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 dox ba kenn xamul lu muy niroo. Waaw, ndax Pape, boo waxee mu ne Pape, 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 ndax mooy wax na dëgg, mooy première sëtam, moo njëkk a judd ci kër gi doon sët, mooy première sëtam ci kër gi. Waaw, maam.
Léegi ñu doon ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, bu ko suñu borom bàyyi woon tey, bu ko nguur gi bàyyi woon tey, la ngeen ko mébétal?
Bu ko nguur gi bàyyi woon tey, dañ koy ñaanal Yàlla mu toog, defar yaramam, toog, takk jabar, indi ko fi ci wetu yaayam, ndax yaayam bëgg na gis sëtam, ñu nit bëgg nañ gis suñu sët. Waaw, loolu dong la ñuy ñaan Yàlla, jàppale ko moom, bu amee fu muy garde mu garde, bu amee fu muy liggéey mu liggéey, bu amee lu muy def mu def ko. Waaw, mu am ci lu mu jàpp. Waaw.
Mbokki baayam ñu ngi koy seeti?
Mbokki baayam kenn seetiwu ko, du kenn ku fay dem. Waaw, du kenn ku fa dem.
Lu tax loolu, dañ ko mere?
Ah, merewu na ko. Mbokki baayam yi ta bàjjanam a fa nekkoon ak ñaari rakki papaam, te ñaari rakki papaam ñoom ñëpp ñu nga feebar, ku ci nekk yaa nga tëdd. Bàjjanam gaañu na, maamam bi jur papaam gaañu na. Waaw, presque bariwul kër ga, benn nit a fa nekk, muy rakkam bi mu bokkal benn baay, te rakkam boobu moo yor kiiwu kër ga, dina fay faral di dem, dinay dégganteel moom. Waaw, rakkam la, ñoom ñoo bokk benn baay, dinay dem camp pénal di ko seeti yenn saa yi. Waaw.
Foofu daal mbiru xale rek moo ko.
Mbirum xale.
Mais du ko bon.
Du ko bon, du ko bon, Yàlla rek moo ma tax di wax, man du ma waxantu.
Ak turam tamit.
Waaw, ak turam egg fu mu fu fu jëmmam yeggut. Dafa siiw turam, xam nga turu Pape, Pape dafa yomba jàpp. Waaw, turu Pape bi dafa siiw.
Bu ngeen yëgee ne dañu jàpp ne ñi mu doon àndal dañoo def ay mbir yu yéeme yu doy waar, lan ngeen doon?
Man damaa yéemu ci Yàlla, damaa yéemu, ma ne ñii kaña la xamanteeg ñoom. Waaw, après bi ma ko laajee, mu ne ma: "Tante, man xaw ma leen, fi kaso bi rek lañ xamante ak xelu xale." Waaw, xelu xale doo nga tax ma xamanteeg ñoom, waaye bu du woon xelu xale du ma dugganteeg ñoom bay xamanteeg ñoom. Lii la ma tontu.
Moom ak ñoom ino ci kaso bi lañu Ñooñu di rëcc.
Lañu xamante. Mu daw ànd ak ñoom. Loolu dong mooy xam mooy coow li, ñu boole ko nag ci boobu groupe.
Mais balaa loolu mosul ànd ak ñoom?
Mukk. Mas déggoo ma ne la fii la amee problème, ay xale yu ndaw, ay moroomi xaleem. Ay seeraas ay xar yu ñu leen yu ñu waaw Fii seeraasu Tëngéej bii.
Seeraas bu nekk Dakar wala?
Bétuwaar la xaw ma. Fa lañ amee problème, ay problème mu xar. Bi ñu leen di àtte tribunalu Tëngéej bii, man demoon naa. Waaw, loolu lañ leen àtte woon, daal di leen yar, tëj leen ku nekk 2 at. Waaw, 2 at yooyu mooy law ba nëgëni.
Boobu amagul woon 18 ans.
Boobu amul 18 ans yu mat. Boobu amul 18 ans yu mat. 2 at yooyu moo nekk ba nëgëni nii 20 at ak nangam. Waaw.